Li xew biir internet, hashtag bi miin ngeen ko, Midi Plus la, sunu net, Facebook Live, YouTube Live, Instagram Live. Jaajëfal suñu sponsor officiel CSB Jili, ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi, diggante Colobane ak Gueule Tapée. Am na fa ay boutiques yu yemb. Cadeau yi mairie moo koy joxe fi mu ne nii, moo fi madame Cadeau.
Madame Cadeau est là.
Mais mayel xaalis bi nag, yaa ngi ko téye rek.
Di leen wax waaw, loolu paasu mag, paasu kii la. Paasu gàmmu, jox ma ko nii. Paasu gàmmu la, donc mi ngi nii pour ñi bëgg ci paasu gàmmu bi, da ngeen di daal di image cachée yu ñu leen di daal di proposer rek, ngeen soo leen trouver, ngeen def nag une réponse originale, parce que ñëw rek balancer réponse bi noonu, man madame Cadeau damaa xaw a compliqué. Donc damay bëgg ngeen joxaale tuuti historique, wan ñu ne def ngeen ay recherche, maîtriser ngeen.
Comme image bi dafa yomb.
Voilà, comme image bi dafa yomb, donc jox leen ñu background am, ñu xam fu mu jógee, fu mu soqeekoo, lu mu def.
Oui.
Su ko defee nag Voilà, gadget warul yomb.
introduire un peu. Wala biographie am.
Ah, quand même.
Pourquoi pas.
Yomb, waaw.
Envoyé leen ko, même bu émission bi jeexee am ngeen possibilité dem suñu chaîne YouTube pour Télévision Futurs Médias, xool replay bi, commentaire ci. Jaajëf. Jaajëfal sponsor officiel bi Jili. Lépp loo xamante ni téléphone la Samsung yees yi, mën ngeen ko fa amee. Bii mooy Galaxy Z Flip 4. Voilà, mairie moom gën a maîtriser Samsung yi fi mu ne nii. Bii moom xelam mi ngi ci waaye.
Waaw wallaay.
Pour internet yi la.
Donc ma waxaale ko noonu pour monsieur Diouf déggaale ko noonu.
commentaire Donc mi ngi noonu. Mais gis naa image yu accident bi am diggante déjà Mbour. Après démb ci guddi bi am ci yoonu Tamba bi, c'est extraordinaire. En tout cas ci moment boo xamante ni lendemain bi ñuy commémorer 20 ans wu naufrage du bateau le Joola, déjà 15 morts.
Waaw.
Ci deux en moins de 24 heures quoi.
En moins de 24 heures, mu nekk ay images yoo xamante ne métti na, ndax gis ngeen état oto yi, ay accident aussi lu ñuy naan macabre, parce que benn bi le mardi la am, le 27 septembre bi nga xamante ne mi ngi am Mbour, ñu daal di njëkk annoncé 4 morts, mujj bi on est à 7 morts yoo xamante ne nii 3 personnes décédées, ñoom de bokk nañ ci membre des instances de l'organisme départemental coordination activité vacances bu Mbour. Bi ñu jógee foofu pareeguñu, ñu daal di dem Tamba, moom tamit mu daal di am beneen accident boo xamante ne benn véhicule 7 places moom moo ko daal di causé, ndax dafa jógee Touba di dem fële ca Tambacounda. Foofu tamit ñu daal di wàññi li nga xamante ne moom moo di 9 morts, donc 5 blessés ak 2 graves. 9 morts la, 5 blessés ak 2 graves. Mu nekk loo xamante ne ni Ndiaye, lu metti la. Ñuy ñaaxaat nit ñi ñu def très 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 attention ci tali bi, parce que njëkkante bi jaru ko. L'essentiel, c'est d'arriver à bon port. Ñu def attention di vérifier aussi état véhicule yi, frein yeeg yooyu, ndaxte lii metti na trop.
Gis naa ci commentaire yi loolu lañ doon wax.
ci Situation bi ñuy gis fi.
Véhicule yi, xool chauffeur yi aussi. Moo tax vidéo yi nga xamante ni ay internautes wala ñenn ci ñoo xamante ni suñuy naataango lañ ñoo koy réaliser, dinañ leen ko gën a tegal, ñu gën a yaatu. Ay messages yu am solo la yu ñu war a mën a partager ci réseaux sociaux yi, mais surtout ci télévision yi, gën a alerter ndaw ñi, di xalaat ñi nga xamante ni tamit am nañ ci mbokk yi ci ñàkk seen bakkan, Yàlla Yàlla xaare àjjana. Loolu am na solo.
Te di ñaanaale aussi, Ndiaye, bu nit ñi amee accident wala dara, parce que am na keroog ba démb benn oto bu doon tàkk ci VDN bi. Nit ñi nañ ñëw dimbali. Te bañ a jël téléphone di filmer.
Au lieu de filmer. Chaque jour.
Recherche d'exclusivité boobu.
Chaque jour yaa ma gën a xam léegi jamono jeeg seen téléphone portable comme yow rek bu ñu doon bi may xeex ak Adja fii.
Waaw. Non, loolu moom buzz la.
Ateo da nga filmer.
Non, loolu buzz la parce que Non, non, loolu xeex la.
Mais li la dal noonu moo dal Sénégalais yi.
Xam nga Adja ni mu gàttee, xam nga Adja maa ko sut ak yow ni nga njoolee. Loolu exclusivité la.
Adja sama rakk la.
Il fallait que.
Mais wax na dëgg, message bu am solo la. Gis naa ni ñëpp léegi téléphone portable yi, exclusivité yi, dañuy dimbale nit ñi ba pare. Gis naa oto bi noonu lakk ci VDN bi ak image yi nga xamante ni ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi. Li xew ci internet bi baax na, ñun dañuy alerter, sensibiliser, rawatina ci fake news yeeg jox leen information ci yenn yi wér te wóor. Gis naa tey sax presse bi classique bi am na lu ci tey xëy, mooy compte Gauthier Pasquet.
Moom laa la bëggoon laaj.
Benn journaliste la boo xamante ni mi ngi ci réseaux sociaux yi. Créé woon coow bu yàggul dara fële ca Mali. Barki démb suñu Sénégal yi nga xam ne jàmm la ñu xam. Période yi sensible yi la ñuy laal. Mooy période ay question troisième mandat.
Troisième mandat.
Gis nañ ni tey ñu ci bari ñëw nañ ci, mais ñenn ñi sax doon partagé lii, alors que lii faux compte la. Donc toujours du ñu jóg ci di alerter internautes yi, rawatina spécialiste des médias yi. Mais nouveaux médias yi nag, xam nga mën nañu wax ni suñu ancienne génération yi duñ ko kii, mais chaque jour ñun ñu ngi ci di gën di sensibiliser, alerter lan mooy compte.
La base mooy bu information génnee, ñu vérifier ko. Loolu moom amul nouveau média, amul ancien média.
Mais non, ni ñuy vérifier, ñenn ñi ni ñuy vérifier, xam nga mën nañ def vérification classique. Mais toujours su fekkee ci réseaux sociaux yi la ñuy sukkandiku, dañuy xool compte yi ñu certifié. Mooy compte comme par exemple, je donne un exemple, président Macky Sall, non, Waaw, dañ ko certifié. Youssou Ndour compte dañ ko certifié, mooy lu bleu li ngeen di gis noonu. À chaque fois ñun ñi ngi ci émission bi di leen ko gën di expliquer.
La répétition est pédagogique, Ndiaye.
Moo tax ñu waxtaan ceeg kii di Ibrahima Lissa Faye, nekk koo xamante moo jiite Presse Afrique. Xam-xamam màcc ci formation métier journalisme en ligne. Mu alerté moom tamit joxe ci li nga xamante ni gis nañ ko comme xibaar, ñu ci bari di ko partagé. Alors compte boo xamante ni fi mu ne nii dafa créer di dafa nekk di nasaxal xel ñu baree bari ci réseaux sociaux yi, rawatina réseau social bii di Twitter.
moom yàgg na di def
Ñu dégtal leen ko.
Journalistes yi daanooti nañ ci kàmb fake news yi ak fausse information yi, ndax boo xoolee am na kenn ku jëfandikoo compte Gauthier Pasquet bu RFI, créé benn faux compte, jàll ci benn information di wax que ne maanaam que président Sall dafa wax ak homologue bu nekk France, Macron, pour wax que ne maanaam dootul def troisième mandat et que dafay xaar njeexitalu mandat bi année 2021 bi mu doog ko wax, année 2023 bi mu doog ko wax. Et loolu noonu boo xoolee maanaam journalistes yi dañu manqué vigilance aussi, it defuñu li ñuy wax vérification, et loolu gën na bokk na ci liy tax ñu gën ñu yàpp, ndaxte information balaa ngay publier war nga gëstu xool ba xam source bi leer na wala leerul. Et boo xoolee compte bi, journaliste français yu bëri dañuy certifier seen compte, c'est-à-dire day am certification bu bleu boobu nekk ci kaw compte bi, nga mën a xam ne lii nii kat ki ko moom man am na mandarga bu wane ne kii nii dëggantaan moo ko moom, et lu ci bind lu nekk moom la engagé, et it moom crédibilité am la. Mais bi gis nañ que ne maanaam journalistes yi non seulement jéemuñu vérifier, et boo xoolee sax li ñu bind ci compte bi ay RFM TV ki yooyu noonu rek war na la déjà gindi nga xam ne lii kat jar na.
Ak nouveau média yi parfois juum ci wala nga def dugg ci mbirum fake news yi dafay yomb, donc ñuy vérifier rek. Wax na ko explication bu am solo moom Ibrahima Lissa, di ko jaajëfal ci waxtaan kaddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati ko ngir gën a leeral nit ñi, waaye rawatina ñi nekk ci métier bi nga xamante ni parfois nouveau média yi mën nañ leen naxasal ba yenn yi gars yi di ko partager. Toujours ñaax rek ak nouveau média yi ñuy vérifier information yi, compte yi ñu certifié, donte nag parfois mën nañu def ay erreurs ci seen compte yi, mais toujours da leen di engagé.
Waaw, erreur du ñàkk, même pour les comptes certifiés, mais comme on a dit toujours, vérification de l'information. Bu dee image la, xam ngeen ni ñu koy defee, yàgg nañ leen ko won. Da ngeen di dem ci barre de recherche yi, ngeen daal di fa dugal image bi, ngeen xool ndax image bi mus na génn ou pas. Bu dee ay information sensible aussi, balaa ngeen di partager, toujours vérification, aller à la source, dem ci tonton Google wala dem feneen ak feneen, daal di def recherche.
Site d'information yi gis naa tamit ñu ne ñu bari yu ci wax ñu ne Youssou Ndour ak Ousmane Sonko, gannaaw ba mu génnee, Ousmane Sonko dégg naa xale yi dañ ko jàpp ci réseaux sociaux yi, lynché ko ah.
Waaw, Loolu information boobu nag Seneweb moo koy joxe.
Gis naa site yu bari ñëw ci.
Ñu nekk naam tuddul turam. Dafa doon sànni ay pic, ay pic. Donc Waaw, live TV nag ko wax.
Mais live télé. Su ma ne woon ki nekk ci li xew ci internet bi.
Waaw.
Jigéen ki kenn la fi.
Ñu xam ne loolu la. Donc nag après ça nag, d'habitude moom ay sortem, d'après Seneweb, ay sortem nit ñi dañ koy siy jàppale et tout, mais nee nañ bi yoon nag nit ñi, internet yi dañoo daal di dal ci li nga xamante ne moom moo di Sonko.
Moo tax mi ngi noonu ñu tegale live TV fàttaliku jamono yi de, xam naa xale ngoon mbiri.
Waaw.
Acca.
Feneen ak feneen ma ni go go ni live live television live live.
Voilà, 1992 lii jamono yi Sénégal ngi waaj Coupe d'Afrique. 92, xam nga lépp mënoo koy coller rek ak sport ak football bi. Voilà, commentaire yi bari na ci, dañ leen bàyyi, yéen a ngi ci réseaux sociaux yi, xam nga ñu ñuy junj rek, yéen a ngi gis commentaire yeeg internautes yeeg sénégalais yi ñu ci yàbbi. Jaajëfal ko bu baax Youssou Ndour, yàlla yàlla guddal fanam. Loolu am na solo. Leneen ni mooy xam naa ne rappeurs yi moom fi mu ne nii moom classe yow loolu nga ñor fi mu ne nii. Mais dafa téye yëfu rappeurs yi.
Waaw, instant yi moom.
Moom xam naa ni affaire yi xol bi dafa sedd.
Waaw, parce que affaire dafa yeewuwaat daal. Waaw, affaire dafa yeewuwaat, game bi dafa yëngatuwaat.
Léegi fan lañ toll? Kii dafa génnewaat clip.
Waaw, léegi depuis lundi ñu ngi suivre épisode yi. Donc épisode 3.
Fii lañ toll nii.
Waaw, épisode 3. Effet de l'air moo génn. Xam nga démb Ngaaka dafa génnee mbay lëmbe. Waaw, tontu fa.
Bril sax dama ko gis ci biir.
Dégg maa ngi ñëw, may ma rek ma egsi. Daal di tontu lu neex ba def refrain.
Léegi nag ñoom Akhlou, ñoom tamit daal di def effet, ñu ne ñoom dañuy dem, dañuy waaj a tukki, donc effet de l'air lay nekk ci aéroport bi ci boppam la ñu daal di tourner clip bi, daal di génnee li nga xamante ne moom moo di réplique u Ngaaka. Mais ci kaw loolu, comme waa Akhlou Brick dañu accusé woon Brick que ne dañu waxoon ne Brick moom mooy moom moo wax son bi Ngaaka Blindé, Brick moom it day di génnee Efferalgan, ne moom mooy seen docteur, moom moo leen di daal di faj. C'est-à-dire affaire bi li mu daal di yee mooy lan? Mooy que ne ku ci nekk yaa ngi wane sa talent en matière de ego trip, en matière de clash.
Mais du loolu rek, mais vidéo ñiy filmer, dama gis ni gars yi ñi ngi def image yu rafet.
Mais loolu laa lay wax.
Infographe yaa ngi liggéey.
C'est ça.
Ñu bari clash.
Mais en fait, ça montre que en l'espace de quelques heures, en moins de 24 heures, dañuy lay génne les images de qualité.
Man nag ci côté bu positif laa xalaat, expertise sénégalaise mooy génn. ci ndaw ñi, jeunesse bi.
Mi ngi génn Mais xoolal clip de qualité, muy clipu Ngaaka, muy clipu Bril, muy clipu Akhlou Brick, dañuy wane que ne c'est des images de qualité. Les paroles suivent. Bon, yenn kàddu yi xëy na duñ ko rafetlu torop, mais en tout cas clash la nekkoon na entre deux protagonistes, Akhlou ak Ngaaka. Léegi Bril invité wu na ci danse bi, ñu ngi xaar. Léegi nag gars yi nee nañ bu ñu arrêté nañ continuer.
Am na solo koy gis naa ci calci di ci yéey yàbbi, mais dama koy bàyyi ci plateau bi mu wax ko en exclusivité. Mais ñu dem ci tey la mercredi. Xam ngeen ni mercredi bu ne li xew ci internet bi dañuy proposer compte utile, maanaam dañuy dugg ci réseaux sociaux yi, yéen internautes yi ak suñu hashtag yi da ngeen ñuy envoyer compte yi ngeen gis ni vraiment c'est à partager, ñëpp di ko jàllale, ndax li ñuy joxe comme information dafa baax, mais surtout day gën a yee nit ñi, gindi leen ci yenn ci domaine bu ci nekk. Parfois ñu wax ñoo xam ne ñu ngi yëngatu ci wàllu justice, ñenn ñi yëngatu ci wàllu santé. Tey d'ailleurs ki ñu choisir ci wàllu wér-gu-yaram lay wax.
Waaw, ci wàllu wér-gu-yaram mu tudd Maymouna WD, @MaymounawD. Moom nag dafay faral di wax ci comptam ci benn feebar boo xamante ne nii am na di dal jigéen ñi te duñ ci faral di wax.
Mooy ban?
Mooy SOPK. SOPK boo ko dégloo nag moom mooy syndrome des ovaires polykystiques. Donc loolu benn feebar la boo xamante ne jigéen mën na ko am, may ko yaram mu régime fii ba suba du maigrir, wala mu dérégler li nga xamante ne moom moo di appareil njurukaay beeg yooyu. Donc am na benn vidéo boo xamante ne ni dañ leen ci cofal tuuti rek, ngeen daal di mbokku jigéen ñi. Soo leen mënee ngeen dem Suivre boobu compte.
Xool compte bi bu baax, ngeen dem suivre ko. Occa.
Hello. Comment se diagnostique du coup le SOPK? Vous êtes nombreuses à continuer à me poser en question, en commentaire, bah, comment se diagnostique le SOPK. Alors, pour diagnostiquer le SOPK, il faut que tu aies au moins deux sur les trois symptômes que je vais te citer. Donc, le premier symptôme, en fait, c'est l'hyperandrogénie, c'est-à-dire que quand dans ton corps, tu produis trop de testostérone ou d'androgène. Et du coup, ça se manifeste au niveau de différents symptômes, par exemple l'acné.
Voilà, compte utile, compte bi dem leen ngeen suivre ko. Li muy waxtaanee ci wàllu wér-gu-yaram am na solo. Donc ñun mercredi bu ci nekk wala leen gisee kenn koo xamante ne wala ñenn ñi nga xam ne seen compte c'est à partager, mën ngeen ñu ko.
Et pas seulement sur TikTok, il faut préciser.
Oui, non, ñu ngi Wane nañ fi Wane nañ fi ay compte Facebook yoo xam ne macha Allah.
Facebook, Instagram, Twitter, fépp.
Twitter aussi pareil. Donc seen compte yëpp mën ngeen ko di ñu ko partager, ñu nit ñu koy jàllale. El Hadj, yaa ngi may dégg? El Hadj, ndax yaa ngi may dégg?
El Hadj, ndax mi ngi ñuy dégg? Allo?
Ndax yaa ngi dégg?
Voilà, maa ngi dégg léegi.
Voilà, dama la bëggoon wax li xew Côte d'Ivoire. Gis nga ko, vidéo bi xew Côte d'Ivoire. Xam nga internet amul frontière.
Aha, danseuse bi.
Danseuse ivoirienne bi.
Boobu rëcc na ma de.
Ki doon twerker si agent bi.
Kii.
Bii.
Waaw.
Gisoo bii?
Lii moo def tollé foofu ca Côte d'Ivoire.
Tooñ na de.
Léegi nag policier bi déjà ñu ci bari ñu ngi apprécier comportement.
Aha, il est resté stoïque, calme.
Voilà.
Réagirul.
Focus ci liggéeyam.
Ku mën a muñ la, ku mën a muñ la.
Mais message yi di jóge partout. Mais finalement dañu yaakaar ne ku jigéen kii def na excuse ci réseaux sociaux yi, jéggalu, mais gannaaw ba am nañu xibaar que ni finalement dañ ko teg loxo.
Waaw, dañ ko teg loxo, déféré ko pour outrage à agent dans l'exercice de ses fonctions ak acte impudique.
Ah, femme bi femme bi La ñu déféré.
Waaw.
Waaw, femme bi dañ ko déféré pour outrage à agent dans l'exercice de ses fonctions ak acte impudique.
Après, il paraît aussi que libéré nañ ko.
Waaw, finalement dañ ko libéré.
Mais au moins jàppoon nañ ko pour marquer le coup malgré le fait mu def ay excuses.
Man de sama diine bañul dara, xam naa ma nekkoon président wu dëkk boobu.
Ah.
Dama koy tolérer comme ni nit ñi di photo ak policiers yi nekk Times Square.
Waaw, mais bon, c'est un twerk hein.
Non.
Twerk na de.
Ah.
Mais en tout cas vidéo bi vidéo bi dafa créer débat foofu ah.
Ma ne ko twerk la de.
Waaw, Ivoiriens yi ñëpp di ci commentaire ñii.
Eh yow, eh ñoom ñoo ñu raw de.
Fuuf.
Chaque jour cas sur cas. Quand j'entends les nit yi wax naan ouais, Sénégal cas yi dafa bëri et tout ça.
Ivoirien yee ñu raw de. Ñun suñu cas yi gën a garaaw, ay 3000 vues ngay am en live.
Am na Pape, am na temps yi beneen bu bees Mali.
ci sa live yi. Par internaute. 20 000 personnes ñooy seetaan live.
Dëgg la de.
Apoutchou, Makosso, Coach Caviar, Ividero et les autres.
Bien sûr.
Voilà.
Temps yi nag Mali mi ngi ñëw. Mali tamit am na benn cas bu xam naa dinañ si ñëwaat, Ndiaye. Temps yi Mali moom tamit, ñoom tamit ñu ngi ci cas. Sénégalais yi dem di lijjanti cas boobu, mais dégguñu bambara.
Mbay, demal nga toog. Baax na.
Jeex na, tàggu nañu donc mbay yaa ngi dem.
Effet de l'air lay nekk, Pape, man maa ngi jël air yi.
À demain.
À demain.
À demain.